Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi seetaan seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, amaan nañu mbégte lool dalal le professeur Babacar Mathior Ndiaye. Fas yéene waxtaan nag ak professeur, ndax xam ngeen ni toppoon ngeen ñu ca Waalo, demoon nañu Mbengue Boy bi nga xamante ni Njaajaan Ndiaye def na fa 16 at. Kon professeur, dama lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan, bu ko defee nag ñu ñëw ci Njaajaan Njaay ci Jolof. Ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu. Mbokk yi Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, di am mbégte bu rëy nag di waxtaan ci jëmm ju mag yooyu ñuy wax Njaajaan Njaay, nga xam ne mooy le premier Brak di Waalo, di tamit le premier Bourba Jolof, sancoon empire bu rëy màgg boobu ñu naan empire du Jolof, nga xam ni mooy Sénégal tey. Ndaxte empire boobu mi ngi dale woon ci Mauritanie, ndaxte Waalo ak Fuuta day bokkoon ci Mauritanie, am wàll ci Mauritanie, te Waalo ak Fuuta ci Jolof, empire du Jolof la ñu bokkoon. Nga dem ba ci Gambie, tey jii Gambie ñoo ngi reconnaître seen bopp ci empire du Jolof. Saalum ci boppam duggoon na ba ca Kawoor ca Jolof. Ci soo demee bu muy Kaymoor yi ñuy wax, dañu am wàllu ci Sénégal, wàllu ci Gambie, ba nga xam ni Jolof mooy Sénégambie. Jolof daal moo defar réew mi tey ba mu tasee ca dànki, ñu defaraat ko ci colonisation française. Waaye lu jiitu tubaab bi di ñëw, réew mi Jolof la tuddoon, te ki ko liggéey gannaaw Yàlla mooy Njaajaan Njaay, mooy le premier bi fondé empire du Jolof. Sang boobu nag fii la bàyyeekoo di dem Jolof. Ba muy gàddaay, bàyyi fii rakkam ñu naan ko Barka boo dëj ko fi, ñu fal ko Barak, mu sant Mbóoj. Moom dafa topp Lac de Guiers, ñu naan ko Géeji Géey, mu dem Mopp, dem Muyt, dem Gànket ak Noodi. Mi ngi topp ci Lac de Guiers ba di waaj a dugg ci Ferlo. Bu mu àggee Noodi, mu dox tuuti, wàcc ci gileemam ci tefesu Ferlo bi, ñëw jëf suuf si xeeñtu ko, mu ni suuf si mi ngi may xeeñ suufu Njaayeen. Ñu sanc foofu, tuddee ko Njaayeen. Mooy Njaayeen bi ngeen di dégg ca Jolof, nekk ci frontière wu Waalo ak booy dugg Jolof. Mu sanc fa diir, mu ni nag day jóg nuyoo ji waa dëkk ba ci ca Jolof. Jamono jooju Jolof ñi sant mu Mbeng ñoo ko yilifoon, doon fa ay lamaan. Boobu Jolof du woon réew, du woon état, lamaan la fi nekkoon comme Waalo rek. Lamaan bi fu màgg nag, ki fi ko doon màgg sancoon dëkk bu ñu naan Xatet, ñu naan ko Gatit. Ñaari tur la, Xatit wala Gàttit. Jolof Mbeng moo ko njëkkoon sanc, bàyyi turam ñu naan ko Jolof. Waaye am na fa ay sët, du kooku la fa Njaajaan Njaay fekk. Njaajaan Njaay ay sëtam la fa fekk. Ñu sant am na Saawuli Mbeng la ñu wax. Saawuli Mbeng moo doon borom suuf soosu doon ñu wax Jolof ba Njaajaan Njaay di ñëw. Ah, Njaajaan Njaay nag xibaar ak lu bari jiitu ko fa, jalooreem jiitu ko fa, ba ñëpp xamoon ko, ñëpp njëkkante fàq ci dëkk yëpp nag, gàttandikoon de bëgg di bëgg ko seetaan, xam ne kii mooy sang bi de bàyyi nekkoon Waalo, ñëw na fii ci Jolof, bëgg nañu xam. Gox yëpp ñëpp jóge fu ñu jóge, muy pël yeeg soose yeeg séeréer yi fi nekkoon jamono yu ñëpp nekkoon Jolof. Boobu Jolof ay soose yeeg yilif ñëw ñëw daje fu ñu wax dëkk bi tur mi moo Samba Dia Sakku ki gise waxoon, tur bi moo ma xaw a réer, dinaa ci dellu si, bind naa ko sax sama note yi. Fa la dajale waa Jolof yëpp, dajale mu waxtaan ñoom waxtaan wu rëy, waxtaan wu yéem àddina, boo xam ni ci la ñu décidé daal waa Jolof kilifa yëpp ci tund yi ak gox yi jox ko lenge réew mi, jiital ko def ko buur ba Jolof. Ci la ñu ne ko nda buur ba, ñu ne kii de bu doon àndaar ñu jàpp ni buur na, bu doon àndaar ñu jàpp ni buur na. Buur maanaam lu fees del wala lu mat sëkk. Ci lañ ko falee nag buur ba Jolof.
Mu bàyyi ko Njaayeen bu mu njëkkoon sanc, ñëw sanc du dëkk tuddee ko Njaayeen sa buur. Njaayeen sa buur moo doon capital Njaajaan Njaay ca Jolof. Boobu cëng amagul. Cëng ci gannaaw si lañ ko sanc, ki naan Biram Njéeme Yeleer moo ko sanc, di juróom-ñaareelu buur ba Jolof gannaaw Njaajaan Njaay. Njaajaan Njaay, Njaayeen sa buur moo doon payam. Fa la daan def gàmmu at mu jot, di woote réewoo réew ñu ñëw di ko fekk si, di ko wuy si. Gàmmu googu moo defoon Waalo, moom la indi ca Jolof. Ba gàmmu sax bu demee ba dugg Saalum, ñu naan gàmmu kawoon, sëtam bu naan Lat Menge Njaay mi yaroo Jolof, di doomu jëlinum ñuul, moom Biram Njéeme Kumba, yaroo kër maamam ci Biram Njéeme Kumba, kooku yaroo woon Jolof, te yaayam Menge Jaatara di doomu Numbe Nduur, jigéenu Mbegaan Nduur. Mbegaan bu woon ko jox Saalum ci meen ndax gelwaar la. Baayam nag di doomi Buurba Jolof, kooku moo jëlee gàmmu Jolof indi ko kawoon Saalum, ñu naan gàmmu kawoon. Moo tax ki njëkk indi gàmmu ci Saalum kawoon mooy Lat Menge, te Jolof la ko jëlee, te Njaajaan Njaay moo ko indi Jolof jëlee gannaaw ba mu ko defee Waalo. Gàmmu ni la demee ba réew yëpp gox yi ñuy gàmmu. Ah, Njaajaan Njaay nag ba mu demee Jolof dafa dajale lamaan yëpp di borom daay yi nga xam ne ñoom ñoo yilifoon borom gajj yi, di chef de village yi, di borom gajj. Ngajju yi dëkk boo ko sancee ngajj nga koy sancee nga def chef de village. Waaye tund bi yëpp fi borom gajju yi dëkk, borom daay moo leen yilif, mooy kii moo leen sancaloon. At mu jot dañ ko daan warook moom di ko indil ndaalu. Ndaalu boo ko déggee mooy ndaal, mu ngi jóge ci mooy gerbe de mil, garbu dugub day wax en séeréer ndaal. Ndaalu mooy lu njëkk meññ ci dugub ci sa tool, nga indil ko borom kilifa gi mu def ci ay sarax. Maanaam borom tool yu nekk lu meññ sa tool rek dañ koy dajale ci leget, li njëkk meññ nga yóbbul ko borom daay bi la sancaloon, kooku def ci ay sarax, baaxe ko seen rab yi, seen tuur yi. Yooyu la daan def ngir balaa ñuy lekk dara mu ñoŋ, dañ koy saraxel seen tuur yi. Loolu la daan def. Balaa ñuy jëm ci tool yi tamit dañ naan rendi gàtt, ah, tuur deret, moo xam bëy la wala muy xar wala muy nag, ngir yombal mbay mi, bañ ay mañ bañ daal ay tolof tolof egg si ci ay soccant, ay njéeréer yàq tool yi, aar mbay mi, ah, ndox mi bañ a ëpp yàq tool yi ak yu mel noonu.
Mel ni ay soccet, ay njéeréer wala aar mbay mi daal.
Ah, lii nag lamaan yooyu yëpp nag ba mu leen dajalee seen biir ñoom ñëpp, dafa leen def ay kuréel, samp ay kàngaam. Ay kàngaam maanaam fu ñu dajalee ay lamaan yu bari, dafa koy dajale benn kuréel, samp benn kàngaam. Kàngaam yi mu sanc ay kàngaam ñu susu ci moom, mu dénk leen ñuy atte yi nga xam ni lamaan yi mënuñu ko atte gannaaw bu borom dëkk yi nekkee ci borom gàjjo yi nekk ci dëkk yi atte wuñ ko, jaraaf yi. Bu ko borom dëkk yi lu leen të luñ ko yóbbee ci lamaan yi mënuñu ko atte, lay moom layoo diggante kiy woote ak kiy weddi, dañ koy téeñal ba ci kàngaam. Kàngaam nag taxaw ci benn penc boo am juróom-ñaari kilifa ñu toog atte ko. Ah, moo xam ci diine la wala ci aada. Léeg-léeg dina am benn sëriñ bi ci bokk buy atte ci yoonu Yàlla, di am tam ñuy atte ci yoonu aada, ñuy dar kàngaam bi ñu atte ko. Ba mu des nag loo xam dafa jëm ci rey nit, lépp lu jëm ci rey nit, ci siif jigéen, ci sàcc alal wala ci ndogaan, mooy gandayaar yi di dog yoon yi, di siif nit ñi, addu kalpe yi moom lay wax ndogaan.
Addu kalpe yi ñuy wax agresseurs yi.
Loolu mooy brigandage. Maanaam bu daan xew loolu dañ koy dénk jaraaf yi bi nekk ci boppu Jolof, ñu naan ko jaraaf ju rëy. Kooku rek moo doon atte lépp lu jëm ci dee, qu'on appelle les lois criminelles, le droit pénal. Kooku rek moo amoon baat kàddu, ndaxte loolu Njaajaan Njaay daf ko toxale Jolof, Waalo la ko jëlee. Ndaxte ba ñuy waxtaanee ak Lamaan Jaw, Lamaan Jaw daf ni ci charte bi ñu juboo pour Njaajaan Njaay nekk barak, moom mu doon Lamaan di jawriñam, dañuy juboo ni lépp lu jëm ci dee du jib ci gémminu Njaajaan Njaay, ci moom moo koy atte ci gémminu ci kàddoom. Ah, te lépp fu Njaajaan Njaay atte ci loxoom lañ koy wéyale. Loolu Lamaan Jaw waxtaan ak charte dëkk bi ma ñuy juboo ci. Ah, ñu def noonu. Njaajaan Njaay nag noonu la indee droit pénal, mu am benn chancelier, mooy koo xam ni moo nekk ci suufu buur di atte justice bi, di chancelier de la magistrature, ëpp na ministre de la justice, en même temps ministre de la justice, mais juge la tamit, grand juge la, Chancelier la. Kooku nag dañ koy fal à vie, maanaam lu naan inamovible, dañ koy déjji, kenn du ko déjjiti, buur mënu ko folli mukk, benn yoon mu toog. Kooku mooy deuxième personne de l'État. Loolu la Laman Jaw nekkoon Waalo, mu wa jox ko doomam Tan Jaw, mu nekk jawdin, mu am jawdin ak jogomaay. Gannaaw Laman Jaw ñu soppi ko def ko ñaar, def ko jawdin ak jogomaay. Loolu la indi Jolof, indi jaraaf ju rëy. Njaajaan Njaay mu samp jaraaf ju rëy ci ñu ko gunge woon, ñi sant Jaw ñu ko toppoon, dafa am ku mu ci jël ci njabootu Laman Jaw, daf ko jaraaf ju rëy. Jaraaf ju rëy nag lépp fu ñuy àtte nit ku war a dee, ku ñu war a rey ci kàddoom ci àtte buur nag, bu àttee ba tey buur mën na ko gracier. Ku ñu gracier nag ñett moo ci mën a am: suñu la reyul da lay jiin nga génn réew, wala ñu def la jàmm. Waaw, ku ñu war a rey, ku ñu war a rey ko xam yoon àtte ne da nga war a dee, suñu la gracier da ngay nekk jàmm, wala ñu jiin la nga génn réew, nga génn réew. Ñu mel na sëriñ si ñoom daaw kenn woon, kenn daaw leen rey, yoon daawul àgg ci ñoom ba tuur seen tuur seen deret wala seen bakke, ñooñu dañ naan génn réew. Am ñoo xam ne dañ naan génn réew, waaye am na ñoo xam ni dañ leen di liggéeyloo ci seen ñaq ngir ñu fay bakken bi ñu liyoon, bi ñu faat. Waaw, noonu daan demee. Kon justice bi mu am jaraaf ju rëy, mu am jaraaf satle. Jaraaf satle mooy ki sës rëkk ci jaraaf, day satle jaraaf ju rëy. Moom at mu jot Njaajaan Njaay dafa daan woote benn pencu àtte yoon boo xam ni ñëpp, képp ko amoon looy tawat ci kilifa yi yilif gox yi ak tund yi, kilifa yoo xam ni buur moo leen samp, nga am looy ñaxtu ci seen mbir, boobaa kooku moo koy wax ci kaw. Buñ ko jooytoo bu mu àgg ci jaraaf satle. Jaraaf satle mooy fekk kilifa yëpp Njaajaan Njaay woote ci penc, mu wax ko ci kaw lu diw moo def nangam nangam, waxtu noonu ko nangam nangam, mu àtte ko ci saasi. At mu jot dañuy seet lu fi xew ci diggante bi, ci lu fi kilifa yi defoon, mu dal ci baadoolo yi, baadoolo yi ñaxtu ko, bu àggee ci buur, buur àtte ko, daan kàngaam yi defoon musiba boobu wala jéye boobu. Noonu la daan demee ci en matière de justice. Jaraaf satle mooy procureur du peuple, mooy jooytul réew mi. Jaraaf ju rëy nag am pouvoir de condamner à mort. Buur mën na gracier nag, mën na gracier bu fekkee ni ñaan nañ ko grâce, mu nangu gracier, mën na gracier. Maanaam da booba day yolomal atte bi, mais ça veut pas dire que dañuy dindi atte bi. Booba daf lay te dañ lay def jàmm wala ñu génne la, ji la génn réew. Waaw, jàpp nañu at Njaajaan Njaay at mu jot gox yëpp, lamaan yëpp daan nañ koy indil fas, muy tabaski ak korité. Gàmmu tamit la moon fête nationale. Gàmmu moo doon fête nationale. Gàmmu nag 8 fan la ko daan def. Guddi gu njëkk ji di guddi yonent bi, ci la daan tëgg tabala yi, tabala yi naar yi, way dugg ci rasul ak jàll sira. Waaye fan yi ci topp nag dañu daan def ay rawante gaal, ay régate, ay mbër, ay làmb. Boobu xale yi dañuy wane seen mbégte ci juddu yonent bi. Doon daan def ay festival, festivité sportive et culturelle lay doon. 7 fan lay def, 8 fan ba juróom-ñetteelu fan bi juddu bi, maanaam ba si juddu ba ci ngénte li, guddi yëpp dañ ci daan def ay xumbe nag yu mel noonu pour wane seen mbégte ci juddu yonent bi. Nii la gàmmu daan demee. Boobu ñu mën a taalif yi dañuy taalif, ñu mën a woy woy, ñëpp ku nekk loo am loo mënee rek nga ñëw ñu gam-gamle la. Gam-gamle mooy ñu nattante. Loolu moo indi gàmmu. Gàmmu mooy bés bi ñuy gam-gamle, nattante doole ak mënin. Ku nekk ku mën a bind, ku mën a fent, ku mën a woy, ku mën a bëre, ku nekk loo mënee rek ñëwal bés boobu ñuy champion yi. Loolu moo doon gàmmu, bés bu ñuy gam-gamle, waaw, muy mawlid. Loolu bokk na ci lu mu indi ci réew mi. Kàllaamay wolof nee nañu pour yombal état boo ko amee mu yaatu te xeet yi bare te wute, faaw nga tëgg kàllaama gu mun ñi nit ñi mën a waxante, mën dégg loi, ñu dégg loi yi lan la, réew mi nan la attewoo. Il faut que ñu dégg ñëpp juboo ci kàddu, ba pare nit ñi mën yaxantu di jënd ak di jaay seen biir. Boobaa foog ñu am kàllaama moo koy mën yombal. État bu amul kàllaama du mën a dem. Loolu moo tax Njaajaan Njaay nee nañu sëriñ yi ko fekk si woon boobu dafa amoon kuréelu sëriñ yu mu daan samp, gox bu nekk mu ibbi fa daara. Njaajaan Njaay fu daan alam lama lamaan rek dafay yebal sëriñ mu sanc fa daara, mu laaj nañ ko jox lewu sarax. Lewu sarax mooy lew boo xam ne dañ koy saraxe kii ko mu sanc fa daara. Kon lewu sarax moom la wax sëriñ si. Lewu wee fu am ay kàngam yoo xam ne dafa leen jox benn sanc benn sange mu jox fa lewu wee. Lewu wee mooy benn camp militaire ak benn suuf soo xam ñoom ñoo koy atte, sécuriser ko.
Ñooñu ay kilifa ceddo la ñu doon lewu wee, waaye kilifa sëriñ ñoom lewu sarax la daan jox. Kon fu lamaan am rek dana fa yebal sëriñ. Moo tax da ngay def dëkku sëriñ sàngam, wolof yi yebal sëriñ diw, sëriñ diw, ay dëkk la yoo xam ni loolu la. Ñooñu nag sëriñ yi xeet yu bari la daan jóg, ñii saraxole lañu, ñii naar lañu, ñii tukulóor lañu ñoom, waaye jubóo nañu ci kàllaamay arab. Ñu bare ci moom bokk nañu daara, ñu fexe ba weccoo kàddu gi ñu nàmp, ku ci nekk nan koy waxee mbir sàngam, ñu seet ku ci nekk ku ci gën a riche la ñu dend ko, dendale ko arab, ñu jël arab na nattukaayu kàllaama gi. 33% des mots wolof ci arab la jóge. Maanaa lu am maanaa, maanaa arab la, fayida arab la. Baat yu bare ñoo ngi ko tëggee ba wolof bi ci Njaajaan, ci jamono Njaajaan Njaay ba ñax wolof bi juddu ci arab la jóge, wala ci pël lim, baatu lim, lim pulaar la, téeméer téeméere pulaar la. Baat yi te tàmbalee aan caaxaan, cosaan, baat yooyu séeréer la, luy dem ci ànd ak séeréer la. Kon noonu lëkkalee kàllaama gi, tuddee ko nag ñoom ñi jógee ko loof gi ñëw fii ci Jolof, ñu leen wolof yi. Wolof yi mooy waa loof gi. Loof gi mooy fi dex wi walee ba loof taxaw fa, mooy Lac de Guiers, li ko wër ñu naan ko loof. Fa la ñu def Waalo naan fal bër loof, fa nga daan fal bër loof. Loof googu nag du laf, waaye loof la. Ñu naan waa loof, ñi naan ko wolof, ñi naan walaf, mais waa loof googu nag moo jëloon fa ci dëkk bu ci nekk ca Waalo kenn ku am soxna gunge ko, ñoo ñëpp ñu ñëw ak ànd ak moom Jolof, ñu coloniser fa, indi ay colonie de peuplement. Ñooñu nag la ñu tuddee wolof. Ñu tëgg kàllaama gi ak sëriñ si ñu jàpp ak bindu wolofal, mën a am une langue d'administration, une langue d'état, mën ko bind, mën ko jàngale. Ibbi daara yi nag, Njaajaan Njaay dafa ibbi daara yi. Fu dëkk am rek sant nañu ibbi fa daara, nit ñi jàng Alxuraan, ibbi fépp. Fa la sëriñ si tàmbalee. Moo tax wolof yi ñëpp musulman lañ ci cosaan, ñëpp, amul chrétien ci wolof cosaan, loolu xanaa ay Gorée, ay île de Gorée yooyu, mais cosaan wolof amul chrétien. Fa la damalee. Dañ daan gàmmu. Tubaab bi woon fi ñëwee ay 1400 dañ daan gàmmu, di tabaski, di kori. Tubaab bi ñëw fi en 1600, dañ ko wax ak tamxarit, fête yëpp. Te tamxarit taajaboon ci Alxuraan lañ ko jëlee, taajaboon di ko wax, ñu naan Ndongo Njaay, ci Njaajaan Njaay lañ ko jëlee, naan Ndongo Njaay, ndax moom moo aar ñooñu. Njulli lël, ñu naan Njulli Njaay, yooyu yëpp moo ko organisé, circoncision, daara yi ak loolu yëpp moo ko defar, organisé ba vraiment réew mi si na baax yu bëri ci nation bi wolof yi ak culture ci Njaajaan Njaay, ci magistrature am la juddoo. Toog na fi nag lu yàgg, toog na Jolof 44 ans. Moo xam naa mënuñu jeexal lu mu fi def lépp, kàngam yeeg kuréel yi mu fi indi day gudd, ak nu ma ak jarga jaaligéey muy indi jaali frontières yi, ak jarga yi di xàll yi nga xam ne pour fexe ba baykat yi ak sàmm yi bañ jote, muy sàmm ay jarga, tëral ay jarga ñuy sàmm xàll yi fu màngaan yi di war a jaar, ñiy màng pël yeeg naar yi fu ñu war a jaar. Fépp foo xam ne am na croisement tali, daan na fa fi benn ibu fa ay jula, pour ñooñu pël yi fi di jaar di sàmm ak naar yi, ñu def fa ay gàdd ba pare def ay genre foire, ñu ñëw di commerce di weccoo, dëkk yi di fàq di ñëw di indi lu ñu am di jëndaale ñi yoon bi ñuy jaar, pël yi, naar yi lu ñu indi ak pël yi, ñu def commerce. Mu indi fa benn jàllige buy contrôler marché bi, di yooyu yëpp organisation boo xam ni dafa yaatu. Mu maa ngi ciy waajal sax téere mooy waaj a bind pour leeral ko, waaye organisation ba empire daal, empire bi noonu la juddoo.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.